Ci nag xeex boo xam ne bi ñu ko xeexee ba pare, ci lañ clôturer autoroute bi ba pare taal lamp yi. Yàlla def na boobu ba léegi mbaam traversé tul, en tout cas accident boo xam ne ci mala la jóge amatul. Ba pare xeex bi ñu ci defoon tax na dem na ba autoroute bi ñu def ci ay làmp. Ci fan yi weesu, bàcc am benn accident ci escalier, daanu, tànkam damm. Ci faj bi Yàlla def, Yàlla moom ci bakkanam. Muy perte bu mag nag ci culture Sénégal. Parce que Bathie, comme li ma koy wax rek, c'est un génie. C'est-à-dire Yàlla daf ko may lu extraordinaire. Infographiste la boo xam ne Youssou Ndour xam na mooy kan, parce que head office Youssou Ndour, infographie bu fa nekk Bathie moo ko def. Bathie scénariste la. Par exemple, boo xoolee dernière saison Un Café avec bi toj àdduna, ci scénario bi touche am daf ci nekk. Bathie réalisateur la, Bathie concepteur la, boroom xam-xam la, nit ku amoon culture la. Bathie da nga daan waxtaan ak moom ba pare ngay laaj fan la jànge. Mu doon nag nit ku affable, ku baax, ku yaru, ku gëm Cheikh Ibrahima Niass. Bathie foo ko gis mi ngi yor kurus. Bathie dafa wedd ba seey, wedd ba jeex takk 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 takk. Doon nit ku baax. Yàlla def lim def démb, nga xam ni macha Allah, ñetti frère Gelongal yi, kenn moo ci des muy Moussa. Nee naa ko nag am nga responsabilité bu rëy. Muy événement bu metti waaye événement bu douloureux. Mais nag xam nga Yàlla moom kenn mënul xëcc ak moom. Tey nag ci armeer yi daje naa ak Bouba Ndour. Waxtaan nañu pour que ñu defal ko hommage bu rëy. Ci hommage boobu ñu ngi xalaat, parce que moom ci boppam dafa mel ni daf doon préparer boppam. Defoon na benn film boo xam ni man wan na ma ko, ay off yi mu doon tourné, muy ci café bi, muy clip yi Youssou Ndour yi, muy clip yi mu def à l'étranger, yoo xam ni moom ci boppam lañ doon interviewé, muy décrire naka la ñuy réaliser, et cetera, et cetera. Muy film bu am solo boo xam ne ni incha Allahu rajo buñ passé dëj bi ci fan yu néew dañu ko apprêté. Bouba Ndour jox na ma accordam pour ñu dawal ko fii ci TFM pour rendre ko hommage. Parce que il faut nit ñi xam moom lan la apporter culture Sénégal, parce que clip bu Youssou Ndour boo gis fii ñu tourné ko, moom moo ko bind, maanaam scénario clip bi moom moo ko bind. Nga xam nga clip bu Youssou Ndour du caaxaan. Clip bu Thione Seck bi ñu jàpp ni moo gën a rafet ci clip bi muy Jaaga, moom moo ko bind. Saison 1 Café avec bi toj àdduna ba Canal Plus bind ko ba coow li jolli, moom moo ko bind. Donc Bathie c'est un génie. Yàlla moo ko daf ko mayoon, macha Allah, mu xereñ. Ma bëgg nag sénégalais yi ci documentaire, parce que dafa discret woon Bathie, ñu bari xamuñu kanamam. Dégg nañ turam fa en tant que frère Gelongal, mais xamuñu kanamam. Moo tax ma bëgg ñu génne film boobu pour nit ñi xam mooy kan. Xam lan la indi ci aaru Sénégal, lan la indi ci ay clip Youssou Ndour, Viviane, Kumba Gawlo.
Amoon na njaboot.
Et cetera. Waaw, amoon na njaboot. Amoon na njaboot, amoon na soxna ak ay doom. Amoon na njaboot. Macha Allah, maa ngi profité di jaale njabootam, di jaale yaayam, di jaale papaam, di jaale Moussa encore une fois. Mais je pense que marque Gelongal dafa war a continuer. Et je pense que bu fekkee ne ministère de la culture am na ci réew mi, sens am tey mooy taxawu marque bu mel ni Gelongal, ndax situation bi ni mu demee. Parce que Gelongal dafa yóbbu Sénégal fu bari. Par exemple, ñoom ñoo yor ba léegi prix meilleur réalisateur africain boo xam ne États-Unis dañ ko jëlee. Dama laaj ci polyvalence su Gelongal. Gelongal, au début c'était des musiciens, c'est-à-dire ñu découvrir leen ci Oscar des vacances. Réalisation du seen liggéey, c'est-à-dire seen touche ak seen xarañ moo tax ñu dem ba toj àdduna ak réalisation. Mais Gelongal à la base musicien lañ. La preuve, bi ñuy commencé dernière saison Un Café avec bi, ñu dem États-Unis jënd matériel bi, dañ ko essayé ci benn clip bu tudd Intero. Intero, ñu way ko ñoom, muy morceau boo xam ne dafa cartonné sur le plan international. Maanaam loolu daal, je tenais à le dire.
Merci.
De remercier aussi Sénégalais yi, parce que vraiment tey taxawaay bi yaatu na te ñëpp ñëw nañ. Tout le monde de la culture ñëwoon nañ.
D'accord, jërëjëf Cheikh. Li parolier bi doon wax rek, El Hadj Ndiaga Mbaye daf doon wax ni naxar bi yàgg yàgg na fi, gën a bees a fi am.
Dëgg la.
C'est-à-dire bosam dafa bees.
Dëgg la.
Mais bu Moustapha yàggul.
Dëgg la.
Donc naxar bi yàgg na fi, gën a bees rek a fi am.
Dëgg la.
Dafay tax ñu def benn transition rek dugg ci mbiru Moustapha Ba. Nga xam ni moo nekkoon ministre des Finances et du Budget ci nguur gi nga xam ni ci la ñu nekkoon. Fii may wax ak yow, je pense altine ni tey ci la génnoon àdduna. Altine tey ci la génnoon àdduna, te ba tey jébalaguñu ko boromam, maanaam jébalaguñu ko boromam. Loolu nag nekk situation boo xam ni bu ma bëgg ñu waxtaanee ko la. Ndax présentement fi may wax ak yow, ci information yi ma am, yaakaar naa mi ngi sax, ñëpp am nañ ko parce que mi ngi ci net bi, mooy jabaram mi ngi ci locaux Division des investigations criminelles, muy dikk. Ñu koy entendre jabaram. Te loolu mi ngi bàyyi ko ci càkkutéefu procureur de la République. Dafa njëkk a annoncé que dañuy dem ci autopsie, ñu dem ci autopsie, mu annoncé waat que ni liñ gis ci autopsie bi wan nañu ne dee bi du dee bu naturel, maanaam du dee boo xam ne dafa jóge ci suñu borom. Loolu nag tax nañu war ko càmbar ci lu yaatu. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, nga permettre rek avant loolu ma wax un peu li ma xam ci Moustapha. Parce que c'est la première fois ma ñëw ci plateau bi depuis bi mu génnee àdduna. Moustapha Ba, maa ngi ko xam en 2002. Sama benn jigéen bu tudd Koumba Diop bu nekkoon Jeune Afrique, nekk mbokk ci soxnaam, présenté ma ko ci benn restaurant bu tudd Le Fétiche bu dend ak Jeune Afrique dans le 16e arrondissement de Paris. Ni ma kii sama jëkkëru mbokk la, Bosquier la tudd. Du ma ko fàtte mukk. Ñu añandoo. Mu doon nit ku baax, maanaam nit ku maanaam xam nga nit bu ngeen toogee rek da ngay xam wala reetaan kaf ree. Ma laaj ko, mu ne ma man ministère des Finances bu Sénégal laay liggéeyee. Wax ma parcours am, fi mu jaar ENEA, dem jàngee Bruxelles, et cetera. Boobu ba léegi tàqale ko wuñu. Am na 22 at yoo xam ni tàqale ko wuñu. Mën naa jàpp naa sax ñi mu mujj dem seen kër fii ci Sénégal avant muy tukki, man ci laa bokk, parce que semaine bi mu ñëwee seet si ma ci la paree jóge tukki dem France. Donc vraiment ànd naa ak moom 22 at. Du ma ni moo fi gën ci réew mi, mais gisuma fii ci Sénégal dans le monde politique ku ko fi gën. Wax naa ko sax c'est sa émission laa ko waxoon, fekk nga may wax ci Amadou Ba. Man la Amadou Ba dañu xamante dend kër, mu ñàkk nguur gi ñu gën a jege yow. Mais sama xarit, benn xarit laa am ci nguuru Macky Sall, mooy Moustapha Ba. Je pense que émission laa ko waxee woon. Waaw, parce que xam nga koo ànd ak 22 at, nga xam ni sa soxna sax bu yeewee ko am doom day dem ba ci clinique bi bàyyi occupation yépp, sa yaay faatu mu njëkk ci ñu ko taxaw. Loo xewle, c'est-à-dire heure bu nekkee Sénégal lu mu xat-xat, nekk ministre des Finances, un week-end sur deux da lay woo: "Petit frère, je passe", toog accident, ngeen dugg toog waxtaan. Kooku xam nga ko. Moustapha Ba nit ku dëgg la woon. Képp ku wax ni Moustapha Ba mos naa falsifier wala truquer ay chiffres, tooñ nga ko te bàkkaar nga. Parce que Moustapha Ba ni mu doon fonctionner la ma wax la, Pape, c'est-à-dire bu problème amee ci finance publique du Sénégal daf la koy wax. Man nekk naa Jeune Afrique pendant 10 ans yoo xam ni information bu ma am ci finance publique du Sénégal moom laa koy laaj. Bu problème amee daf naan ma lii problème la, mais ñu ngi wut solution bii ak bii te lii moo ko indi. Maanaam du nit koo xam ne dafay nëbbu. Ñi xam Moustapha yépp xam nañ Moustapha c'est quelqu'un de transparent. Gis nga 2023 bi mu amee ay tension budgétaire, dama ko laaj: "Moustapha, lan la?" Mun ma: "Tu sais, dañu am ay problème, c'est-à-dire dañu jël yokk salaire yi, surtout salaire enseignant yi, yokk ci xaalis bu bari. Boole kook ñu jël xaalis bu bari def ko ci dépense de sécurité, parce que boobu fekk na mbedd maa ngi boy, gars yi di taal, il fallait ñu jox ay jumtukaay Takk der yi."
takk der yi.
Mu expliquer ma clairement problème yooyu lañ am ba pare, ñu ngi doon xaar xaalis bu njëkk ci pétrole bi ñëwagul, loolu moo tax ñu am problème yi, waaye nii ak nii ak nii lañ koy régler. Maanaam Moustapha noonu la doon fonctionner. Maanaam ñi ko xam ñëpp, c'est pas un gars boo xam ne daf lay fen. Moustapha mënu la fen, il est incapable de mentir. Comprendre bi ma ko laajee ci affaire lii Ousmane Sonko wax ci trucage yu chiffres yi, li ma tontu lu leer la. Daf ni ma àdduna bi ñu toll kenn mënta truquer chiffre, parce que données yi ñu am moom la Banque mondiale am, moom la FMI am. Mu ne ma fii même état bi bu digaaleeg banque locale sax, Transaction boobu banque centrale lay jaar bala muy dugg trésor public. Mun ma donc mënuñoo def dara lu bailleur de fonds yi xamul. Mu ni ma bu fekkoon ni état mën naa toog di soppe ay chiffres, donc benn programme du yàqu ca monde bi. Réew mu ne da ngay afficher chiffres yu la neex, comprendre nga ni ma. Par contre, li am mooy des fois am na dépense yoo xam ne da nga koy war a fay, mission FMI war a ñëw dans un mois, nga tardeel dépense yooyu, bind nga ko mais honoré nga ko ba mission bi passé nga fay ko. Mais loolu nag, ku am compte ci banque war nga koo xam. Man sama bopp, dem naa yóbbu chèque sama société ci benn banque le 24 décembre bii passé. Directeur banque woo ma ni ma: "Baal ma, nga xaar ba le 2 janvier ma fay la ko, parce que comme montant bi ni mu demee nii, bëgguma koo génne sama résultat." Loolu ni mu amee ci banque privée, noonu la amee ci état, parce que trésor public mooy banque état. Comprendre? Loolu daf ni ma dafay am.
D'accord.
Waaw, dafay am, mais maanaam amul dara loo mën a nëbb ci yëf yi. Donc li may ñaan rek ci nga xam ne ñoo jiite réew mi fi ñu toll nii mooy nañu respecté Moustapha Ba. Xam nga nit boo ko toppee ba mu sës ba mu génn àdduna, da nga koy bàyyi nag ñu suul ko. Man dinaa wax, mais damay bàyyi bañ suul ko ba pare, comprendre nga? Mais dinaa wax parce que nag aussi nit kenn du ko topp ba mu sës.